Sama mag bu jigéen day trahir jëkkëram ak meilleur ami wam. Sama sœur 34 ans la am, elle est mariée depuis 10 ans. Jëkkër ji day voyage lu bari pour travail. Normalement si benn at 3 mois kese lay toog ak sama mag. Mois bi passé dama découvrir ne day tromper jëkkër ji, te lu gën a graaw mooy kooku meilleur ami wu jëkkëram la. Ñoom depuis seen enfance la ñu ànd, seen mbokk yi sax loolu moo leen boole. Affronté woon naa sama mag ba wax ko suñu parents. Après ñoom ñu woo ko wax ak moom pour mu bàyyi jëf ju bon bu muy def. Mu nekk foofu di jooy naan tayu ko ak di firndeel affaire rab. Démb dama ko bettaat ak kooku, ma xuloog seen moom ba jox ko délai pour mu wax ko jëkkër ji, sinon man dinaa ko wax lépp. Léegi suñu waajur yi dañ ma ñaan ma noppi pour ñu lijjanti lépp ci suuf, ndax dañoo foog ne sama mag lu mu nekkee nii tayu ko. Mais leer na ma ne da leen di manipuler rek. Xaw ma lan laa war a def, xam naa ne tôt ou tard kenn dina leen gis ba nettal ko jëkkëram. Lu may bañ mooy ëllëg ki nit ñi yëg ne xamoon nañ lépp noppi. Bu boobaa maak sama rakk bu jigéen rek ñoo siy sonn, ndax kenn duñu tànn pour jabar parce que dañuy xalaat ne ci suñu mag lañuy roy.